Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kattan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw yaa bari. Eh yeah, oh, Ñang Balo, ooh, Ñang Balo. Eh yeah, oh, Ñang Balo, Ñang Balo borom teen bi. Babacar Touré. Eh yeah, oh, oh, oh. Fatima Gates, Masi. Yoon bi ma jël du yoonu caaxaan, gëm naa loolu baay booy. Yoon bi ma jël bari nay xaaxaam, gëm naa loolu baay booy. Akuru sama buru sama yegsi na benn yoon bari nay xaaxaam baay booy. Duma tiit, duma ragal benn yoon, ni maa ngi lay seen ngay reetaan nga, yaa ngi may yokku jom may kontaan. Dégg naa la nga naan bi ngay say noon, say mbokk ñooy ñëkk a xeex ba leen ni sama bay daal na solo di la bay Cheikh ñaanaloo li may sàkku ci yow, ñaanal ma yow lay ca biir baay booy. Soo bañee say noon sori, musuma xalaat ni yegg na fi, defuma la, waxuma la, saa su ne yaa may tuuma, saa su ne yaa may tuuma, eh yaa ba waaw.
Jamono dafa metti bëgg a tekki ne ko tàmbal ndax ñi dolli ñi dañoo soxor, ñii dañu lay ñii dañu lay xërëm ñii di la xeex sa ñii. Sénégal.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.